Dugal ci benn groupe. Yaa moom say koy, yaa ko koddal, yaa ma yónnee vidéo bi, taalal sa live nga ne samay koy ngi nii, bu la neexee sax nga si beeku.
Vidéo bi léegi leen ma ko yónnee. Cuccu day def effet de. Cuccu.
Waaw.
Cuccu day def effet de.
Yii cuccu man.
Xam nga cuccu munul am jàmm.
dama
Léegi dafa woon nit ñi ne faju na, yor na kooy bu duuf. Léegi keroog ba ma yónnee kooy yi ba ne naa publier, ma ne ko xaraam, dama publier. Léegi yónnee na ko Adamo pour Adamo publier, Adamo nee na du publier. Parce que sénégalais di ko ne yoroo luy daanal jigéen, loolu daf ko métti de. Na ko yow yoroo luy jur góor jigéen, loolu daf ko métti de. Léegi déglul, déglul.
Du ma ko dugal ci benn groupe. Yaa moom say koy, yaa ko koddal, yaa ma yónnee vidéo bi, taalal sa live nga ne samay koy ngi nii, bu la neexee sax nga si beeku. Mais man Adama moom du ma jël sa vidéo bi di ko partager ci internet bi naan leen kaay leen xool kooyu Cheikh Ahmed Cissé yi. Mais bu boobaa sax Sénégal yi dañ kii de sensé wul, ndox du bàyyi yoonam. Du ma def loolu. Te moom moo ma ko yónnee de, pourtant defuma dara. Fi ma toog laa toog, Cheikh Ahmed Cissé jël ay koyam koddal yónnee ma ko man Adamo ne ma partagé ko.
Xanaa combat bi bu fi yemoon sax neex na. Ahmed Cissé ponkal bu toll ni moom def taatu neen te ay kooyam yónnee na ma ko depuis keroog, wax naa leen ko.
Wax nga ma ko sax.
Yónnee naa ko Mia.
Waaw.
Ahmed Cissé dama ko traumatisé, jël ay kooyam digal ko Telegram, dëkk bi yëpp di ko kókkali ne ko yow li nga yor cuccu la. Loolu daf ko métti parce que góor yàlla ak loo ko mënti wax nga ne ko yow sa kooy bi dafa tuuti, loolu nit daf siy xaru. Sa kooy bu ndaw bi koo ko wax daf siy xaru, loolu gàcce la. Nit ki mën nga ko ne sa bëñi nganda yi, sa bët bu rëy bii, sa kanam bu tuuti bii, sa bëñi xeeñ yi, loolu yëpp nit mën na de, mais sa kooy bu tuuti bi xas la. Parce que fii nit looy mënti wut si àdduna kooy bee tax. Li yow di dëgg, nit buy rey boppam, nit buy rey boppam di manee baru ci, nit buy rey boppam di dawali camion ay ati at, sullu bee tax. Léegi buñ taxawee ñu ne ko yow li nga yor baaxul, loolu gàcce la.
Offense la.
Yow nga yaakaar ne bu dul woon kooy nit dina jël gaal gi dugg si géej bi rey bakkanam pour pour wutali bitim réew.
Offense. Billaahi.
Nga yaakaar ne bu dul woon kooy dinañ ñëw di immigré si fii? Dañuy toog Sénégal bu ñu amee
Sëñ bi nag dangaa tedd nag, rafetalal kàddu gi. Cucu cucu bu doon cucu.
Non, moo wolof la, ñëpp xam nañ ne boo ne kooy loolu du problème. Léegi Ahmed Cissé bi mu yor comme mbuut, comme Comme tàndarma.
écouteur AirPod.
Léegi bi ma amee vidéo bi, ñëpp xam nañ ne du montage. Ñëpp dañuy gis bët yi, gis bopp bi, dégg baat bi mu naan kaay toog nii, weeni feeñ, pooj yi feeñ, biir bi feeñ, mais toq kooy la ñu gis toq. Léegi loolu gàcce la si moom depuis ay ati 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 at. Léegi nag moo tax keroog la jëkk ñëw, mu tee kooy bi nii, mu filmer ko, filmer lal bi, filmer kanam bi nii di feeñ, filmer kii bi. Ba ma toogee ne ko doo sol lam, mu taal live am ne ko da ngay fen, sama lam a ngi nii. Naka la góor di filmer ay taatu neenam yónnee ko moromu góoram? Ma yaakaar ni foofu lay yem affaire bi. Foo gisee fan yii yëpp ma toogee ne ko dem leen Telegram sa succu bi, xeex na xeex xeex, xamatul lu muy xeex, mu dem ci Adamo. Débloqué Fabina please, t'as pas compris modératrice. Fabina dañ ko muté wala lan? Je sais pas qui l'a bloqué.
Defe naa waa dañ ko muté lay wax na ba suba. Ñun fi mu ne nii dañoo pare ci
Bon, démuté leen ko Sénégal ci xool Fabina.
Na envoyé fleur. Muté nag su bëree kali, c'est difficile nga trouver ko.
Muté waaw, de toute façon Fabina la tudd xaw ma lan, mais c'est pas grave. Léegi nañu ñëwaat à nos moutons. Lii moom gën a neex sax si ay.
Waaw.
Léegi Xam nga lii gàcce la.
loolu.
Lu toll ni Cheikh Ahmed Cissé mu ne sëriñ la, war a am njaboot, di jël ay kooyam yónnee ko Kalifone. Kalifone ne ko doo wax ba mu teg kooy yi, mu yónnee ko Adamo. Xam nga lu tax? Dafa bëgg gaay wane kooy yi, mu ñëw di taalaat live am naan àndalaa buri bee faj kooy yi. Billaahi loolu la si wut.
Loolu la bëggoon, promo la bëgg.
Léegi nag ba ma keroog dam ko ne defal comme Adamo, taalal sa live nga wane sa kooy, nga ko sa live. Léegi gars yi bu ñu gisee sax kooy yi dinañ jëndi àndalaa buri. Ah, mais moo tax lii dafa reetaanlu.
Benn groupe. Yaa moom say koy, yaa ko koddal, yaa ma yónnee vidéo bi, taalal sa live nga ne samay koy ngi nii, bu la neexee sax nga si beeku. Mais man Adama moom du ma jël sa vidéo bi di ko partager ci internet bi naan leen kaay leen xool kooyu Cheikh Ahmed Cissé yi. Mais bu boobaa sax Sénégal yi dañ kii de sensé wul, ndox du bàyyi yoonam. Du ma def loolu.
Te moom moo ma ko yónnee de, pourtant defuma dara. Fi ma toog laa toog, Cheikh Ahmed Cissé jël ay koyam koddal yónnee ma ko, man Adamo, ne ma partagé ko. Ma xool vidéo ba mu leer ma ne moom la, ma ne ko du ma ko def.
Yàlla xam na ni koo yi moom la. Koo yi moom la de, mais loolu ñàkk jom la. Non, koo yi moom la. Parce que keroog ba mu tëddee, dafa filmer kooy bi, dafa téye nii, filmer kooy bi, filmer biir bi, filmer ki, filmer waale lal bi ak kanam bi fii yëpp di feeñ. Léegi ci plein live am ba mu ko ne lii du sa lal, wane na lal bi exactement même la. Yónnee naa ko Kia, mais man maa ko dul defaral promotion. Dina faju na, faju na, faju na, faju na. Léegi dafa bëgg ñëw pour Californie ñëw ne léegi àndalaa buri bi baax na, bu ko defee mu am lu mu lekk. Mais loolu lan moo ko jar ci kaw suuf?
Pervers.
Di photo say kooy di ko wane pour aduna gis après pour non, subhanallah, kii bopp bi.
Mais est-ce que xam nga ni du yéen rek la ko envoyé de? Man du ma tudd turu kooku, mais am na keneen, beneen xale bu góor bu nekk ci TikTok bu nu xam buñ ko yónnee. Ah, du yéen rek de. Vidéo bi am na, yónnee na ko ku nekk pour nit ñi génne vidéo yi. Mais divulgation de données personnelles.
Non, kan moo ko koy génne? Moom kay Werante xuuxaan tekki tubéy na taal live bam ba ne soppe yi, xarit yi, dans 30 minutes bu may waaj a jeexal damay teg samay kooy. Bu jeexalee rek mu def taatu neen, gars yi capturé ko, ku si nekk sa kër di nga mën a gis kooy bi. Léegi nag bu ko defee, comme xaalis moo ko jaral loolu, xam nga ni kii ndeysaan, kii bu gisoon ab góor jigéen bu ko financé Amérique kon day jël.
Day bàyyi dee.
Bu gisoon góor jigéen bu yor milliard ne ko kaay ma lay laal, day jël. Lan moo jaral doomu aadama nga jël sa awra nga foto ko, nga ne kaay leen ngeen xool garab bi may jaay moo ma def nii? Parce que rek wane woon nañu say cuucu mu tuuti lool, loolu nekk xas si yow ba boo solee garambu bu ñëpp gis ne que li nga sol garambu bu lu mu rëy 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 yaa ngi sol cuucu. Léegi nga dem nga vidéo sa bopp, nga yónnee say kooy Kaliphone en tant que góor, ñu yaakaar ni foofu nga yem, nga dem ci Adamo bu dof bële nga filmer say kooy, parce que yaakaaroon na ni Adamo day ne gars yi kooyu Ahmed Cissé yi. Adamo tamit ne ko vraiment man duma def loolu. Waaw, say kooy moom taalal sa live.
Dugal ci benn groupe. Yaa moom say koy, yaa ko koddal, yaa ma yónnee vidéo bi, taalal sa live nga ne samay koy ngi nii, bu la neexee sax nga si meeku, mais man Adamo moom.
Su meeku dafa xew de, comme Adamo si meeku woon na, ah, bëgg seex bi tamit su meeku. Non, lii yàlla na jeex waaye eh waaye lii kañ lay jeex? Ahmed Cissé cuccu yi mu dugal Telegram moo ko xañ jàmm, moo tax fu mu mënti am ci àdduna pour collaborer ak nit pour jéem a dénigrer Kaliphone daf koy def. Ay dangay masaleeg ay Amadou Salak, ay Doro Gueye, ay ni nga def Fouta Tampeek, ay li nga def Mam Bousso, ay créé fu ne lay wër ci àdduna ndax rek tuunu neenam yi ma dugal Telegram. Nee naa ko ba yëmmal xiyam, li ma la def doomu ko def, barki alxuraanul karim.
Mais Kali, sinon man am naa beneen solution.
Waaw.
Mooy xanaa mu ñëw jox nu foofu benn, bu fekkee am na ko benn 50 000 dollars, mu encaissé ko, dugal ko, doog ko dugalal kii.
Non, déggoo li ma la wax. Moo tax Keroog ba ma yónnee koo yi, daf ma koy yónnee ba pare ne ma débloqué ma ñu def business.
Awra bi.
Xam nga business bi pour lan? Pour ne Kali yaa dugaloon samay cuccu, dëgg la woon, gàttale woon naa lool, mais ak àndalaa bëri bi ak doy waar bi naan naa si ba def na si man 3 mois maa yi ëppale fas. Xam nga góor yàlla yu bëri seen bagage baaxul, boo leen doon jaay àndalaa bëri bi 1 million dañ koy jënd. Fu mu ne nii si business boobu la bëgg dugg, mais loolu gars yi dañoo ne werante xuuxaan tekki Dafa yàq àndalaa bëri bi ba da dafa baaxul.
Loolu du baax, du baax, du dox.
Léegi pour gars yi jënd àndalaa bëri bi, faaw gars yi teg seen bët, faaw gars yi teg seen bët ne àndalaa bëri bi yàqu woon na, mais ndeke dosage bi baaxaat na.
Mais yow
Loolu pour mu am nag, saa waay taalal sa live ne leen kaa am na ba 50 000 personnes taxaw, nga def taatu neen ne ko tanga taxaw, gars yi capturé ko.
Mais Dëgg la, mais man tamit gis naa leen aussi.
comme nu Adamo defoon.
Du ma ko dugal ci benn.
Mais déglu, déglu lii, déglu lii dafa ñaaw.
Du ma ko dugal ci benn groupe. Yaa moom say koy, yaa ko koddal, yaa ma yónnee vidéo bi, taalal sa live nga ne samay koy ngi nii, bu la neexee sax nga si meeku, mais man Adamo moom du ma jël sa vidéo bi di ko partager ci internet bi naan leen kaay leen xool kooyu Cheikh Ahmed Cissé yi. Mais bu boobaa sax Sénégal yi dañ kii de changé wul ndox du bàyyi yoonam. Du ma def loolu, te moom moo ma ko yónnee de, pourtant Defuma dara. Fi ma toog laa toog, Cheikh Ahmed Cissé jël ay koyam koddal.
Ndeysaan.
Yónnee ma ko man Adamo.
Ndeysaan.
Ne ma partagé ko. Ma xool vidéo ba mu leer ma ne moom la, ma ne ko du ma ko def.
Ndeysaan. Waa lii tamit duñ ko waxtaane, xool kii bopp bi ndax demul. Duñ ko waxtaane, xool ndax bopp bi demul.
Il dafa wér.
Naka la ponkalu góor filmer ay taatu neenam di ko yónnee ay nit ne publier leen ko? Kii ku xuloog moom, est-ce que tooñoo sa bopp? Dañoo tëdd ponkalub góor nga xam ne sa doom bu am 5 ans boo koy sangu nga gis cuccu bi day daw nëbb loxo bi si kanamam. Yow nga yor ponkalub góor, yor jabar, am ay doom, fase say jabar ñetti yoon, di toog si TikTok bi dinaan Yàlla nee na, yonent bi nee na, ngay filmer say taatu neen. Dégg ma la vidéo bi ba ma ko yónnee keroog, lan la wax? Newoon naa la dinaa filmer samay kooy yónnee la ko, tegaloon naa leen audio bi. Roqee dama xam ndax yoxoon naa la audio bi.
Joxoon nga ma ko kay.
Yónnee ma ko sama WhatsApp, man dama ko mu ngi si téléphone bi may live, yónnee ma ko.
D'accord patron, transmission.
Yónnee ma audio yi, yónnee Ma kooy bi moom jarul nga ma koy yónnee parce que man supprimé naa ko sama téléphone, waaw.
Transmission. Ore yore nga ko.
Non, bëgguma ko de, wax dëgg fa Yàlla, ay kooy yu Ahmed Cissé sama téléphone moom, xanaa bu cuccu ba boobu moom maa ngi ko téye moom, xeexukaay la.
Te duma ko dugal ci benn groupe. Yaa moom say koy, yaa ko koddal, yaa ma yónnee vidéo bi, taalal sa live nga ne samay koy ngi nii, bu la neexee sax nga si meeku. Mais man Adamo moom du ma jël sa vidéo bi di ko partager ci internet bi naan leen kaay leen xool kooyu Cheikh Ahmed Cissé yi. Mais bu boobaa sax Sénégal yi dañ kii de sensé wul ndox du bàyyi yoonam. Du ma def loolu. Te moom moo ma ko yónnee de, pourtant defuma dara. Fi ma toog laa toog, Cheikh Ahmed Cissé jël ay koyam koddal yónnee ma ko man Adamo ne ma partagé ko. Ma xool vidéo ba mu leer ma ne moom la, ma ne ko du ma ko def.
Am naa ko, am naa ko, am naa ko. Tëjal sa micro, tëjal. Ndeysaan, fii la ma yónnee vidéo bi. Xoola vidéo bi, ma play vidéo bi, di nga dégg baatam. Vidéo beegi nii nekk supprimé wu ma ko ma nit. Xoola ko kooyu koosu bi. Vidéo bi mooy def bruit bi nii. Vidéo bi mooy def bruit bi. La ilaha.
Gis nga.
Si vidéo bi yéen a ngi dégg mu ne gis nga ko, mu ngi téye kooy bi naan gis nga ko. Déglu leen.
Gis nga.
Gis nga ko, fu ne ni kooy bi la téye, enregistré vidéo. Vidéo bi laa play ni mu ne gis nga ko, mu ngi may woon kooy yi quoi, téye kooy bi nag ñuul kurum. La ilaha. Waaw, léegi déglu leen audio bi ba mu yónnee kooy bi.
Maa la ko diggoon, yow amoo fayda, nga ne man nga bloqué noonu. Jëlal, maa ngi noonu. Ragaluma koy feeñ, amuloo benn fayda sa bopp.
Mu ne ragaluma kooy buy feeñ. Mu ne maa la ko diggoon. Dafa yónnee vidéo ba pare def audio bi. Exactement, vidéo bi moom la. Lal bu mu tëdd, kanam bi mu ngi feeñ, kanam bi nii mu ngi feeñ. Mais daal man daal mënuma dugal vidéo bi Telegram. Xam naa ne bu ma ne woon gars yi ma dugal vidéo bi Telegram, ngeen xoole ci kooy bi, di ngeen gis kooy sëriñ bi.
Boo ko dugalee Telegram, ci laa lay bàyyee, ci laa lay bàyyee ba ñëpp xam ne bàyyi naa la boo ko dugalee.
Déglul, déglul, déglul.
Maa la ko diggoon, yow amoo fayda, nga ne man nga.
Daf ma yónnee kooy ba pare ne maa la ko digoon. Léegi Adamo tey lay doog a yónnee vidéo bi Adamo. Xam nga lu ko métti? Cuccu yi ñu dugal Telegram, dëkk bi yëpp di ko ne sëñ bi yow li nga toogaale baaxul. Léegi dafa faju nag. Bu mu fajoo nag, am na bu mel ni fas bi nag, bu fas bi léegi boobu la bëgg ma wone. Léegi moom na dëggal boppam rek, na taal live am mu def taatu neen. La ilaha illallah.
Maa la ko diggoon, yow amoo fayda, nga ne man nga bloqué noonu. Jëlal, maa ngi noonu. Ragaluma koy feeñ, amuloo benn fayda sa bopp. Maa la ko yónnee man Cheikh Ahmed Cissé, publier. Mu ngi noonu.
Mu ne maa la ko yónnee, publier. Après mu ne naa ko débloqué ñu business. Déglu.
Cheikh Ahmed, yaa ngi doon suus lu am jom.
Te soo paree nga débloqué ma, dama laa soxla, dama bëgg ñu liggéey. Boo ko bëggee nga transféré.
Mu ne boo paree nga débloqué ma, damaa bëgg ñu liggéey. Liggéey bi mooy lan? Ma wone koo yi, après ma toog si live bi ne gars yi saawaay amoon na cucc bu tuuti, léegi nag faju na. Kooy bee ngi nii, mais man kooy bi dama wax kiya Kooy bi kooy kawsu la, parce que man dama téye, dama gis dafa téye si suuf.
Aha, waaw, dafa am lu mu ci branché.
Daf ko téye, daf ko téye. Man dama yaakaar yu plastique yi ñuy jaay yi la jël samp ko si téye si suuf. Léegi daal buy dëggal boppam na taal live am daal wane kooy yi. Bu wane kooy yi daal, sama gaay, ah, ñu defal ko promotion, ñëpp dem jënd ji ànd laa buri bi. Wax dëgg fa Yàlla, loolu moom c'est clair.
Kali, mosoo gis cucu bu ndaw.
Xaaral ma play vidéo bi, cucu bi nga déglu. Wuy sama ndey, déglul bëri vidéo bi, déglul, wuy sama ndey, kooy ba. La ilaha illallah, lii ñuul na de. Ay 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 ay, ak forcé bi, xoole forcé bi naan ni biir bi.
Mbaaxam bi, mbaaxam bi, mbaaxu ndayam bi.
Astafirullah, subhanallah. Ah, xaaral ma teg lii.
Kali, dama laa
Mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeah. Kasongo mbona wewe, mbona wewe mobali na nga eh. Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeah.
Gars yi, ba ngeen vidéo bi Telegram, waaw wala déet? Gars yi ngi laajte vidéo bi Telegram de. Kii yaa nee na boo ko tegee daf may bàyyi.
Kali, dama lex leen vidéo bi. Xam nga yow, guerre naa sa guerre, nu guerre guerre ba tëdd si yow, dara mënumaa boole ak yow ci àdduna. Mais vidéo bii soo ko dugalee ci laa lay bàyyee. TikTok bi yëpp reetaan ne Kali ak Kiya lan, Kiya Kaliphone lan jotee? Nu ne Kali moo dem jël cucu sëriñ cucu yi dem dugal ko ci Telegram. Ba pare Kali, ma wax la, yow mosoo gis cucu bu ndaw ba cucu bi màgg. Loolu musul am, loolu amut. Loolu science te tubaab inventé gu ko, créé gu ko. Tubaab moo
Montage la. Man, attends, xoolal ma ko si Google. Nu mu tudd? Dugal Google, mooy cucu plastique yi, nu mu tudd en français?
Kii la, got yi, got yi.
Got la tudd. Got, astafirullah, got kay. Ay, kii yaa gënal si li nga ne.
Kali, dama la expliquer phénomène bi. Xam nga nu mu def? Dafa jël got bi.
Yaa Yow ah.
Voilà, dafa jël got bi dagg ko. Xam naa dafa jël dagg, jël plastique bi dagg ko, defar ko, wala mu jënd ko ci chinois yi, jël affaire bi dugal ko ci biir noonu.
Non, parce que man fan laa xamee ne got la, fan laa xamee ne got la.
ko def ci
Non bébé, attends.
Damay dee.
Fan laa xamee ne got la? Le fait que mu téye si suuf.
Waaw.
Téye bu mu téye, parce que bu doon lu taxaw la, jarul téye. Affaire yi day ñëw taxaw ne këndang taxaw, mais ñëw rek téye si suuf nii, dina nii biir bi dina xoolal biir bi di noyyi. Xaaral ma xoolaat.
Mbàq bi, mbàq day bi, mbàq day bi da doon bouger loolu. Du biir de.
La ilaha illallah. Ci
Kali, Kali, bàyyi li ngay seetaan, kii da lay pervertir de. Kali, damaa bëggoon nga libéré ma, bàyyi ma, bloqué ma, ma génn ci yow, ndax man damaa sonn rek ci yow.
Non, parce que kii bi laa leen bëggoon woon, kanam bi quoi.
Déedéet Kali, bu ko wone bala muy signalé wala dara.
Non, non, kii bi Non, oh, du feeñ fii bu baax. Bët yi quoi, gisoo bëtam yeegi nii ak kii bi, gémmiñ bi, gis ngeen gémmiñam bi, la bouche.
Duñ ko gis.
Gis ngeen gémmiñ bi, gis ngeen gémmiñ bi, gémmiñam a ngi nii. Du gis ngeen gémmiñ bi, gémmiñ bee ngi nii. Mais bu ma playee kanam bi day feeñ, gémmiñ bi ak lépp day feeñ. Subhanallah. Non, c'est lui, c'est lui moom, sincèrement parler, c'est lui.
Da cee def benn affaire la ci def benn affaire la def.
Non, du montage de, du montage, du montage. Xay xam naa montage yéen it. Yàlla baax na daal.
Kali, benn affaire la def autour, laxas ko ci benn plastique la jël, xam naa daf ko defarlu, laxas ko ci biir, moo tax mu téye ko noonu, parce que su ko téewul woon noonu affaire bi day dañ, moo tax mu lii ko.
Yàlla, Yàlla, Yàlla baax na.
Mais promotion moom ak perversité, gis nga punkalum góor nga toog jël say awra di ko yónnee sa ay moroomu góor, te je te dis, ah, du yow rek la ko yónnee, yónnee na ko beneen góor, du yow ak Adamo rek de, yónnee na ko beneen góor.
Ñi mu ko yónnee.
Waxoon naa la kam ko yónnee woon, voilà. Mais kenn ku ko defal promotion moom daal, su bëggee day taal live am, américain yi toog, sénégalais yi toog, italien yi toog, mu toog 19 heures comme heure bi mu koy defee de, daal di sol drap 7 mètres am, daal di sol koppateem, daal di toog ne asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Nu ni ko waaw, mu teg ay aaya alxuraanam, teg ay musigam, te teg wayu Pape Diouf bi, xam-xam bi danga ciy dóor du ci fayu, nu xam ne xam-xam bi dóor nga ci fayu, nu ne nii xoolal nga daal di wàcc sa tëwe sànni yi dara.
Wane sa cucu.
Tëjal sa micro. Ñun ñu def nii. Ñëw fii Nabou, tëjal sa micro. Mami Kia, déglul sa micro. Après Nabou dina si jox xalaatam. Àndalaa coq ma naan àndalaa coq sax àndalaa cucu ñu déglu.
Cheikh Ahmed dugg ci sama WhatsApp, yónnee ma kooyam bu mu toogee koddal ci kaw lal bi, ngëb bopp kooy bi, dugal ko nii, di bës kooy bi nii, yónnee ma ko, ne ma naa ko partagé Telegram, dugal ko ci internet bi. Ma ne ko du ma ko def. Barki Serigne Babacar Sy, ma ne ko dépassé naa loolu. Cheikh bi, man du ma def loolu. Yu bon yooyu pare naa ci. Ay partagé ay vidéo koy ak lëf, pare naa ci loolu. Waaw, ma ne ko nag bu fekkente ne da ngay justifié wu pour li lay Kaliphone di wax ne la sama koy bi dafa tuuti, loolu mën nga koo taal sa bopp live bi, nga waneen sa bopp say koy, mais man moom.
Loolu mooy problème sëñ cucu. Liñ ko ni sa cucu bi dafa tuuti, loolu ça fait mal, ça fait très mal. Fii góor Yàlla buñ fi ne yoroo bagage, jaral na la nga xaru. Daf koy sooxaale nii rek di ñëw live am di teg ay Pape Diouf, mais mu ngi koy rey. Rawatina barki démb, barkaati démb ba mu ko dugalee Telegram, moom si boppam mu gis ko Telegram, mu gis des milliers de Sénégalais gis nañ ko dëkk bi, te ku ko gis da koy partagé. Loolu dolli ko rey. Léegi mu dem yónnee ma ko, mu ne yor nay baax, te man yi ma yónnee kawsu la. Aadamoo tamit nee na bu dee da ngay lan la ko, bu dee da ngay justifié wu la bëggoon naa mu naan da ngay restitué wu, da ngay justifié wu ka yoratoo cucu, yor nga koy bu baax, moo di musibal déglu.
Ci kaw lal bi, ngëb bopp koy bi, dugal ko nii, di bës koy bi nii, yónnee ma ko, ne ma naa ko partagé Telegram, dugal ko ci internet bi. Ma ne ko du ma ko def. Barki Serigne Babacar Sy, ma ne ko dépassé naa loolu. Cheikh bi, man du ma def loolu. Yu bon yooyu pare naa ci. Ay partagé ay vidéo koy ak lëf, pare naa ci loolu. Waaw, ma ne ko nag bu fekkente ne da ngay justifié wu pour li lay Kaliphone di wax ne la sama koy bi dafa tuuti, loolu mën nga koo taal sa bopp live bi, nga waneen sa bopp say koy, mais man moom du ma ko def. Waaw, du ma jël say koy. Vidéo baa ngi nii, Cheikh Ahmed tëdd bi moo ma ko yónnee, ne ma naa ko dugal pour partager ko. Ma ne ko.
Ay vidéo bi kay mu ngi ak man, mais kay dafa ëpp wane. La ilaha illallah, subhanallah. Ay waay ngóor si traumatisé naa ko de. Léegi moom bu toogee si live bi naan gagné na Kaliphone, kii fu ma lay gagné ay tuunu neen cucu. Telegram bi dafay def effet de, te ba léegi vidéo yi ngi Telegram. Xam nga Telegram, madame Gaye xam naan c'est un piège. Xaaral ma muté quoi, vraiment, parce que am na ñoo xam ne dañ lay sonal quoi. Merci. Toogal ci kaw nga bañ a commentaire. Quel piège? Man ma gis ko, gis kanamam, gis biiram, mu tëdd ci kaw lalam, téye koy bi, yónnee ko Aadamoo, mu téye koy bi, Aadamoo gis ko, waat ci sëñ Babacar Sy moom la. Man ma xam ne moom la, kiyaa bi xam na ni moom la, mais kawsu la, kooyu kawsu la yor. Nga taxaw bi naan piège. Quel piège? Est-ce que kooyu keneen la? Man Ahmed Cissé xam naa ko, moo filmé boppam, kanam bi di feeñ, lalam di feeñ, loxo yi feeñ, biir bi feeñ, taatu neen. Nga taxaw fi di commentaire naan piège bi. Quel piège? Mais kooy bi du kooy, parce que kooy bi nu mu ñuulee ni kooy du ñuulee noonu. Kawsu la, kawsu. Parce que man góor laa, xam naa kooy nu muy mel. Moo tax boo xoolee Adama mu ngi lay naan dafa ngëb kooy bi, daf ko téye, daf ko ngëb, daf ko téye. Kooy bu ko dal doo ko téye. Kooy bu ko dal da ngay ne ŋëpp, mu taxaw ne gagak. Mais boo ko ngëbee rek am na lu tax nga ngëb ko. Waaw, kon nag nañu déglu. Ah, sonn nga ma sa commentaire yi, piège, piège, piège. Je suis désolé vraiment.
Cheikh Ahmed dugg ci sama WhatsApp, yónnee ma kooyam bu mu toogee koddal ci kaw lal bi, ngëb bopp koy bi, dugal ko nii, di bës koy bi nii, yónnee ma ko, ne ma naa ko partagé Telegram, dugal ko ci internet bi. Ma ne ko du ma ko def. Barki Serigne Babacar Sy, ma ne ko dépassé naa loolu. Cheikh bi, man du ma def loolu. Yu bon yooyu pare naa ci. Ay partagé ay vidéo koy ak lëf, pare naa ci loolu. Waaw, ma ne ko nag bu fekkente ne da ngay justifié wu pour li lay Kaliphone di wax ne la sama koy bi dafa tuuti, loolu mën nga koo taal sa bopp live bi, nga waneen sa bopp say koy, mais man moom du ma ko def. Waaw, du ma jël say koy. Vidéo baa ngi nii. Cheikh Ahmed tëdd bi moo ma ko yónnee, ne ma naa ko dugal pour partager ko. Ma ne ko du ma ko def. Man génn pare naa ci yooyu. Lu jëm ci ay koy ak yooyu du ma ko def, pare naa ci, du ma def loolu.
Yooyu moom sawaay nekkatuma ci. Waaw, maa ngi ci yeneen quoi. Waaw, ay koy jàmmoor, ku bëgg ku partage say koy nga wëri ko. Waaw, tool nii xam nga. Waaw, àdduna bi dafa jeex.
Non, Cissé jom mi na de di vidéo ay kooyam di ko yónnee pour ñu partager ko.
Waaw, te man damaa évoluer léegi. Waaw.
Non, ay Cissé, lu la jaral lii?
Non, aw ma jot maf.
Andala.
Maf, aw ma temps. Cheikh Ahmed Cissé fi mu toog la toog. Ay kooyam tëdd ci kaw lal bi, vidéo boppam, téye kooy bi.
Billahi.
Ma gis ko nii, bu ngeen bësee vidéo bi di ngeen xam ne kii Cheikh Ahmed la.
Billahi.
Mu ne naa ko tas, partagé ko, dugalaale ko Telegram. Ma ne ko du ma ko def. Waaw, Cheikh bi du ma bàyyi ma fen. Dama changé, man dama mature léegi. Kattanteeg lëf ak yooyu pare naa ci. Man dossier bu ma tëj nag, ni ngeen may gisee nii, pare naa ci loolu, dama koy bàyyi ak ñeneen. Maa ngi ci leneen, damay évoluer.
Dossier boobu kay kenn bëggu ko. Ay wane ay taat moom, donc ko bàyyi ak ñeneen. Ñan nga ko bàyyil? Xanaa ñagi. Amul benn Sénégalais bu fi wane ay taat. Sa liggéey la woon te gars yi tooguñu fii dal sa kaw. Benn Kaliphone bu wane cigarette la ñu asaar neew di dal sa kaw naan xaru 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 xaru.
Pare naa ci genre yooyu. Cheikh bi wax na ba sonn, ma ne ko duma partager say koy te duma ko dugal ci benn groupe.
Wax dëgg.
Yaa moom say koy, yaa ko koddal, yaa ma yónnee vidéo bi, taalal sa live nga ne samay koy gi nii, bu la neexee sax nga si meeku.
Waaw, mu def li nga defoon. Werante xuuxaan di tekki tubéy boobu gën a gaaw de. Na xaru. Seex bi xarul benn yoon. Taalal sa live ne leen tey kaa dafa am. Kaliphone dafa toog wane samay cucu. Nekk leen 10 000 personnes. Après ma wane ko TikTok daf may tëj 3 jours, après ma ñëwaat live. Defal loolu. Loolu moom boo ko defee gars yëpp jënd ànd laa bëri. Mais nag doo ko ngëb de. Ngëb bi la ñuy bañ. Da ngay def taatu neen nga bàyyi ko mu bonde normal. Xaw ma di si takk élastique, xaw ma da ngay wës scotch, mais ngëb moom dañ koy baax. Ngëb moom du jàll moom, da nga kaa ngëb. Ngëb bi du jàll de. Waaw.
Mais man Adama moom du ma jël sa vidéo bi di ko partager ci internet bi naan leen kaay leen xool kooyu Cheikh Ahmed Cissé yi. Mais bu boobaa sax Sénégal yi dindi kii de sensé wul ndox du bàyyi yoonam. Du ma def loolu. Te moom moo ma ko yónnee de, pourtant defuma dara. Fi ma toog laa toog, Cheikh Ahmed Cissé jël ay koyam koddal yónnee ma ko man Adamo ne ma partagé ko. Ma xool vidéo ba mu leer ma ne moom la, ma ne ko du ma ko def. Cheikh Ahmed dugg ci sama WhatsApp. Yónnee ma Kooyam bu mu toogee.
Nabou Dash. Nabou Dash, noo jàngatee kaa bi? Magum jëm mu jël ay kooyam vidéo ko yónnee, loolu si kooyaloog la tu bokk wala lan?
Ah, Kaliphone, seen cas bi dafa métti de. Xam naa ne moom lii moom bu arrêté wul dina am blessé de wala mu am mort. Dëgg dëgg dafa metti parce que xam nga nag góor góor la ah. Et puis góor góor tànkam la am, suufam la am. Donc bu ndawee ndaw na ah. Waaw, li xale yi naan bu jeexee jeex na, bu jeexee jeex na. Franchement man dama ko yërëm sax parce que bu solee, man heure bu ma ko gisee mu sol grand boubou rek, sama xel bi si loolu lay dem, si dafa tuuti lay dem, sa xel dafa ñaaw. Mu ko xoolee rek ak grand boubou bi rek, bu tegee woy Pape Diouf bi rek, ndeysaan, ma ne oh, aka jekkoon mu rëy. Mais bon, xam nga rek, jéggal ko, jéggal ko. Adama moom nee na du teg ay kii, moom du tegati ay sexuelu jàmbur. Wax na dëgg, dafa évoluer, na dëgg, na dëgg, metti na de. Baal ko Kali, baal ko.
Mais kon yow daal Nabou, boo gisee drap yi daal, drap yu rëy yi, loolu rek ngay xalaat.
Ah, mais jigéen laa, bu ma ko xoolee, Yàlla ma Yàlla baal, li may wax nii sax waruma ko wax.
Dëgg la.
Mais bu ma ko xoolee ak drap yi, sama xel bi si Kaliphone li mu koy yekk lay dem si dafa ndaw, parce que bu ndawee ndaw na. Bu ndawee ndaw na, bu ndawee ndaw na. Est-ce que xam nga lan mooy lu ndaw? Lu ndaw mooy doo ko mën a yokk. Ay milliards taxul nga yokk ko.
Waaw, loolu nag laa la bëggoon a laaj: est-ce que c'est possible cucu adulte màgg? Yow lan mooy sa expérience ak loolu mën a jox ci loolu?
Bu dee dañuy wax si médecine, si ñu jaarale ko si médecin yi. Génétiquement parlant, ça c'est les termes. Génétiquement parlant, c'est pas possible d'agrandir un
Médicalement parlant. ak génétiquement parlant.
Non, on dit pas médicalement. C'est pas médicalement parlant. On dit génétique parce que c'est des gènes, c'est génétique. C'est quelque chose qu'il est né avec. Nekkul lu ko dab. Il est né comme ça, avec un petit truc. Donc, ça peut pas grandir. Voilà. Donc, il va peut-être boire des choses pour essayer de l'endurcir, être plus performant. Mais quand c'est court, ça va pas loin. Ça fait mal nag. Man su ma sañoon nag xeex boobu nag, dëgg fa Yàlla.
Sama frère aj ko parce que metti na de, xeexu psychologique la, dafa metti.
Nabou, xamal looy wax de, dalay taf de, moo gën a garaaw ki ngay toog, moo gën a garaaw sunu PM mi ngay wax de, dalay taf de, xamal looy wax ci moom de.
Bu ma tafee lan la may waxal?
Te ngaa Tuub, te ngaa tuub jéggalu.
Bu ma tafee lan la may waxal?
Day seetaan de, xam naa mu ngi seetaan.
Waaw, moom bu ma tafee lan la may waxal? Kaliphone dafa posé question, ma tontu si question bi. À travers moom, ñaata góor ñoo am problème boobu noonu?
Dëggit.
Bu ma tafee lan la may wax?
Dëggit.
Maa tafanteeg ak Ahmed Cissé, ñaata yoon la nekk ci réseaux sociaux, jote na fekk ku nekk, jotewu ma ak moom.
Dëgg la, yow sa xalaat rek nga wax. Kon daal, selon toi, bu cucu bu tuutee tuuti na rek, kenn mënatu ci def dara, c'est irréversible.
Non, man li ma la wax, c'est très clair. Dama ni génétiquement parlant, quand c'est petit, c'est petit. Bu dee dañoo teg science, dañoo teg science. Boo juddoo ak infériorité, àdduna du neex ba mu supérieur, munoo ko yokk, munoo ko def dara. Noonu la la Yàlla bindee. Yàlla ba muy sédd nit ñi, loolu la la sédd. Ba muy sédd Paate étalon noir, sédd Xaadim étalon noir, sédd Jackson double étalon noir, sédd Michael 4XL.
Dëgg la.
Yàlla XS la sédd. Mooy XS ci taay yi ñiy jënd yére xam nañ ko. XS mooy taay bi gën a ndaw, S moo si topp, mais XS la Yàlla may. Maanaam Yàlla daf la sàkk bu pare ne yow lii laa lay may. Loolu nag man mënu ma ci dara. Mënu ma ci dara. Bu dee nag wax sama xalaat mooy tax ñu taf ma, mun na ma taf fii ba suba, mais man du ma taf di riposter ak moom. Man ci réseaux sociaux yi amul kenn ku may taf ma tontu la. Kenn moo waxee def te Ousmane Sonko laa am problème, aw ma problème ak benn influenceur fii. Man ci toile bi, ku ma taf da ngaa perte sa temps, parce que nit mënu maa wax man lu ma saf. Lan nga may wax lu ma saf?
Yónnee vidéo bi kon nga analyser ko. Yow xam naa ne moom mën nga nu cee jox ay éclaircissement. Nabou.
Man de déggoo li ma la wax, dama ni éclaircissement bi ma la mën a jox mooy génétiquement parlant, lu xas ba ndaw mënuma see développer, parce que noonu Yàlla sàkkee loolu sax soo xoolee handicap Handicap la.
XS.
Donc boo nekkee di wax ci handicapu nit ki day métti, parce que handicap la loolu, en forme de handicap la. Léegi nag yéen yéenay xool seen xeex ba xam jar na ko, parce que lii daf ko traumatisé si man ngeen bàyyi ko, parce que handicap la. Mi ngi mel ni nga gis nit ku am benn tànk, naan ko benn tànk nga am, moom xam na ni mënta daw, benn tànk la am. Lu ci nit ma.
Dëgg la de Nabou, dégg naa dëgg de. Handicap sax waroo jël ni chaque jour nga di ko xas ci handicap am. Loolu moom d'accord naa ci.
Handicapé la ko sekkal. Léegi moom mu xam ni au nom de tous les handicapés, nit ki booy xeex ak moom ba mu tëdd ci suuf, ba mu tëdd suuf, yow en tant que jullit sax dangaa war a bàyyi, parce que da nga ko dóor ba tëdd, ba mu tëdd ci suuf, ba muy sañe si yoon, dangaa war a bàyyi, jox ko loxo mu jóg, nga faxas ko, nga xam li nga xam. Mais boo bëggee appuyer si loolu ba mu xëy fi xaru fi, wala mu xëy fi def fi sumeeku fi, parce que day sumeeku di prouver, bu fi sumeekoo nag day gën a ñaaw.
Mais.